Chose qui
Xam nga dama dégg ci sëñ Sambay mu ne xaw ma kan mooy fàtte Yàlla, mais kiñ suul ba wan ko ginnaaw du ko fàtte. Waaye kan mooy fàtte Ousmane Sonko ak Pastef? Marchand ambulant yi ak jeunesse bi duñu leen fàtte mukk ci àdduna, ndax ñooy perdant yi, ñoo ci xeex, ñoom lañ ci gaañ, ñoom lañ ci dugal kaso, ñoom lañ jëlewaat ci marché yi, ñoo dugaat ci gaal gi dee. Kon ñoo perte. Ousmane na cey bànneexu ak waa Pastef ak alliés yi séddoo nañ ba toog. Daa mbooj bi daan wër moom gazé nañ ko benn place, toog na. Tata Ayda teg nañ ko. Ku ci nekk dinañ la wutal fuñ la bokk, dinañ créer sax yeneen affaire. Xam nga affaire marchand ambulant yi, waa Pastef dañ koy foowee, te nag bombe à retard la, ndax munoo toog réunion de sécurité nga jël ay mesures ne damay yaatal marché yi, yaatal mbedd yi pour raison de sécurité, ba nga xam ne marché bu problème amoon, sapeur du am fu mu jaar. Gis nañ marché yi ni mel, bind ko, notifié, jox ko gouverneur yi, gouverneur yi wàcce ko ba ci préfet yi, préfet yi ànd ak maire yi ñu koy def. Yow nga tëdd palais. Ousmane Sonko, bi ma ko gisee mu bind ci page Facebook am ne déguerpissement yi ñuy gis ni ñuy jële ay nit fa ñuy liggéeyee, ba mu waxee baat boobu rek laa ne problème am na, ndax mbedd du liggéeyukaay. Moom daganal na leen fa ñuy liggéeyee, ne gis nañ ko, mais loolu nañ xam ne suba dinañ dem vérifier ko ba xam lan la. Nee na ba tey xamagu ko. Ma déglu ko mu ñëw Colobane, mu ne dafa laaj ministre de la, nu mu tudd sax, ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur ne ko jëloon naa benn circulaire. Maanaam Ousmane ba tey nee na yëgu ko. Lañ waxtaane réunion de sécurité, nee na yëgu ko. Kon da doon nelaw. Bañ taxee ci réunion, kon moom mu ngi doon nelaw, yëgu ko woon, d'accord. Mu ne ministre bi ne ko man maa santaane loolu. Ousmane ne waaye nañ ci ànd ak yërmande. Mais nag li ma gën a métti ci wax ji mooy Ousmane Sonko ne dama laaj gouverneur ndax am na ay mesures d'accompagnement. Waaye mu gouverneur kañ la am marché bu mu yóbbu ay nit? Mas ngeen a gis marché bu gouverneur? Ndax mas ngeen a gis marché bu gouverneur defar yóbbu fay nit? Gouverneur moom problème am mooy lan? Marché bi, yoon yi nit ñi jaar na jaatu normal, jaar ci yoon, nit ñi mën a circuler librement. Loolu mooy gouverneur, loolu la lijjanti ci marché bi. Mais gouverneur am na terrain bu mu aménagé yóbbu fay ambulant. Ousmane Sonko chaque jour mu ngi nax yi mu doon nax nit ñi bi mu nekk ci opposition bi ba léegi au pouvoir, nax yooyu lay def. Mooy dem ba xam nga marchand ambulant yi ko wër, gis nga genn wàll gi, buñ bàyyi woon xel ci Ousmane Sonko, ay xeer la ñuy wut. Parce que yow mënoo taxaw naan gouverneur ndax solution am na. Yow mi gàddu sa livre solution pour ndaw ñi, yow yaa wëlbati ko di laaj gouverneur ba nga xam ne moom Moom politiqueul, campagneul, yorul livre solution.
Mesure d'accompagnement.
Moom ay code lañ ko jox mu ci sukkandiku di gouverner. Yow kooku ngay laaj ndax solution am na. Yow borom solution bi laajatoo ko sa bopp. Bi ci gën a garaaw, mu wëlbati ko woowaat leen ñu ñëw, mu ne la ay la yéwén, ñun ñoo ko santaane nag. Ousmane Sonko 24 heures ñeenti wax yu bokkul, muy beneen problème. Léegi wax boobu mu njëkk a wax ba marchand ambulant yi dégg ko, moo indi problème bi ci dëkk bi léegi. Mooy li mu wax ne ñoom yëguñu ko woon, marchand ambulant yëpp ne maire yi la. Moo tax Alioune Ndoye am problème bi moom, parce que marchand ambulant yi jàpp nañ ne Ousmane Sonko nee na nañ bàyyi, te Alioune Ndoye nee na dañoo war a bind ne leen bàyyi leen. Kon ba tey problème mu ngi problème bi jeexagul, problème bi jeexagul. Moo tax démb def naa benn vidéo ne les maires, bala ngeen a jugati, nañ na leen général Tine jox ay alkaati, parce que nag bu ngeen demee dañ leen di ëffal. Bu problème amee, ñoom dañuy rocceeku ne sant ñu leen ko nii ni ngeen ko defee nii, parce que nguur la goo xam ne lu ñu wax weddi ko. Comme benn circulaire bu ñu jëlandoo ensemble, ñoom lañ mën a weddi ñoom seen biir, ba ku ne naan yow la, kii naan man la. Tey leen ci seeni mbir, parce que mbir mi de ñu ngi koy foowee, dañ koy foowee, mais lu garaaw la. Nga sant ay nit liggéey, ñu jug di ko liggéey, nga wëlbati ko ne yëguma ko, mooy lu gën a doy.
Ñoom aussi les maires là aussi, booy def benn affaire, askan bi opposé wu, da ngay reculer.
Kan moo war a reculer?
Les maires là.
Ki ko santaane nag.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga aussi.
Mais Est-ce que doo ko bàyyi mu daaneel?
Mesure état. Non.
Les gens aussi veulent réagir.
Mesure état, mënoo ñëw nit ñi xeex, gis ay xeexoo.
Loolu Garaaw nga wax ni.
nit ñaa ngi gaañu. Non, dañ ko war a War a arrêté quoi.
Du maire bi moo koy arrêté. Ki ko santaane moo koy arrêté. Parce que Tëngéej gis nañ préfet ba mooy dëgër biir. Kon yow koo xam nga maire bi moom fa Non, xam nga li nga loolu ñoom Jomaay nga koy wax wala jante après mu yóbbante ko ñoom Jomaay, ñoom ñooy bind.
Mais une mesure une mesure s'applique de façon intelligente.
Ne nañ arrêté, nañ bàyyi mbedd yi lu neex waay jaay. Loolu c'est très simple. Mais nag doo sant nit liggéey mu koy liggéey, nga dem ba ci biir naan ko gis na Bamba Fall. Mais Bamba bi mu jotee affaire bi dafa xaw a reculer tuuti, taxaw.
Il est intelligent.
Waaw, parce que dafa xam nga ñoom, mais ñi jiite mairie de Dakar yi, ay taxawu, ay yooyu noonu, xam nga ñoo ci ëppale. Ñooñu nag lañ bëgg a jël dóor leen ci kaw nit ñi ne ñooñu ñooy yàq. Léegi ñooñu am nañu ci intelligent rasu reculer, bàyyi leen ëffal.
Reculer, waaw, du Ah, mi ngi noonu.
Léegi ñooñ bi ñu ëffalee, ñu gis préfet yi wàcc di ko def, di leen ci soññe ko soññaat.
Léegi nag ba affaire bi ne tell, Ousmane Sonko nag bi mu assumé ne ñoom ñoo ko def, ñoom Alioune Ndoye nag doo ko jóg commencé di defar. Maire yëpp noonu la ñu war a def, parce que dañ leen a bëgg a ëffal population bi, bañ leen ñu demaat ci élection législative, population bi sanctionné waat leen ne yéen a ñu fi jëlee. Léegi nañ bàyyi Bilal jëlee leen fa boppam, Khady Mahécor jëlee leen fa boppam, nu mu tudd sa Djamil Sané moom dafa laal ambulant yi rek ñu dóor koy xeer mu bàyyi. Jamil la njëkk a dëgër piir fii avant Bilal di dëgër piir, par la Jamil dëgër piir, waa Joor xeex ak moom mu bàyyi.
Aussi ak Birame Souleye.
Ak Birame Souleye, ñoom ñëpp bàyyi. Léegi nag bëgg a jël maire yi dóor leen ci kaw. Moo tax Abbas Fall discours boobu ma defoon bokk na ci lii ni problème bi fii. Marchand ambulant boo laal mu ne Sonko nee na nañ ñu fi bàyyi. Te Sonko ndeke de dafa màtt ci kaw, ëf ci suuf, mais y a problème.
D'accord.
Non, ëf ci kaw,
D'accord, Abdou Nguer.
Voilà. Léegi nag ma daane ko mooy Ousmane Sonko. Nañu res na xam ne nag dëgg-dëgg dañ koo fal ministre, premier ministre nag lañ ko fal. Man nag dama koo tuddee le premier ministre de la rue, parce que ku am jot la nag. Jot moom am na ko torop. Ousmane am na jot, ma ngi ca terrain ya, Ousmane a nga ca marché ya, Ousmane a nga fu ne. Jot nag am na ko. Man moom j'espère que Ousmane liggéey ku am jot la. Nañu dimbali ngir Yàlla nag mu liggéey, concentré wu ba circulaire yi ñuy jël mu koy yëg. Mais mënoo taxaw naan yëguma ko, yëguma ko, yëguma ko ba kañ? Loolu mënul continuer de. Voilà.
Dianté, sur la question des marchands ambulants.
Non, dama bañ après bu gars yi di wax ma leen di dagg. Bàyyi leen ñu wax rek. Non, bàyyi ñu wax après ma terminer. Comme c'est dernier tour de table, bàyyi ñoom ñu wax après ma terminer.
Waaw, kon baax na, ayca Omar.
Waaw, bon, xam nga, pour l'histoire des marchands ambulants.
Ak 100 pirogues yi nga xam ne dañu.
Am na lu gën a priorité les marchands ambulants, c'est l'audit, c'est les audits qui sont là d'abord. Li ñu doon wax yëpp ci gestion Macky Sall, ci détournement yi, nañ ci concentré wu. Am na sax ñu ma wax suba laa bëgg a xool ne corniche bi sax am na ñoo xamante ni ñu ngi commencé waat di liggéey ci corniche bi fii ñu arrêté woon. Je vais vérifier ça demain. Marchand ambulant yi, dama bëgg a wax Diomaye, président Diomaye ak Sonko premier ministre, que li leen marchand ambulant yi defal, kenn defalu leen ko. Ñi daan gën a créer mobilisation autour de, c'était les marchands ambulants. Ñoo daan sax influencer les autres jeunes à quitter leur quartier et venir les rejoindre. Loolu moom, on était tous là. Ces marchands ambulants méritent respect, méritent considération. Ba pare ñu jàppale leen, soutenir leen. Mais duñu ay mala, duñu ay xaj yu ñuy téye di sànni à tout moment, di leen utiliser tey, bu subaa nga xagar leen. Te noonu la ñuy def suñu marchand ambulant yi, autant pour les maires yi, autant pour ceux qui prétendent demain diriger ce pays. Li ma doon gëm man, li ma doon gëm mooy yow instant bi ngay ut nga ñëw ne leen asli yeewoon nag, su ma gañee jël réew mi fii dootul mel nii.
Dinaa leen fi jële.
Dinaa leen fi jëlee. Nañ tenir ce discours là. Mais ñoom rus la ñu am pour nekk nii. Marchand ambulant dañuy rus parce que bu ñu xoolee xeex bi ñu xeex, di cotiser, di jënd brassard, di jël seen parce que yooyu nu mu tudd yi ñuy taf la seen yooyu, di ko teg seen moto Jakarta yi, ah, di ko teg seen yére yi fii.